Usmaan rek sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la yonent def. Yonent jël Xafsatu, jël Roqayatu, may ko Sidina Usmaan. Xafsatu dee, mu may ko Ummu Kulsum rakkam rek. Moo tax ñu di ko wax Zonu Rey ni borom yaari leer yi. Moom rek a mas a denc ñaari doomi ab yonent ba àdduna sosoo ba fi tey de. Moo tax ñu di ko wax borom yaari leer yi. Ñoom ñëpp nag ñu faatu, kenn amu ci doom. Fatimatu mu may ko Sidina Ali ibn Abi Talib, moo jut Hasan ak Huseynu ak Muhasin. Muhasin dafa dee jëg ndaw, jut na seena boog Ummu Kulsum. Ñooñu yonent sallallahu alayhi wa sallam doomam yu góor yëpp dañ dee ci waxtu namp. Doom yi Fatimatu jut ñoo taxaw taxawaayu askanu yonent, ñooy sërif yi ba fi léegi de. Lu bokk ci Hasan ak Huseynu de, ñooy sërif yi dëgg-dëgg yi de. Ndax Fatimatu leen jut, te Fatimatu yonent ne lépp lu mu jut def na ko doomam de. Ñooñu ñooy ñooñ néegab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadijatu nag diidab li yonent sëy ak moom, yonent wutalu ko wujj, moom rek la amee moom. Ba mu génnee àddina nag sallallahu alayhi wa sallam, mu métti ko lool, ndax Xadijatu ba mu sëy ak moom daf ko ne lépp lu ma amoon ci alal jox na la ko hadiya de. Quraysh di ko ñaawal. Dégg leen waaye Xadijatu naga ni démb Makka moo fi gën a riis, naga ni tey moo fi gën a ñàkk. Xalalam jépp jox na ko Muhammad ibn Abdullahi, jidima Abi Talib bi jox na ko xalalam ji de. Kii moo dof. Yonent ne Xadijatu doxalal sa alal ni nga ko doon doxale rek, man nag wutal ma yóbbal may dem di jaamu ji sama borom de. Muy fab yóbbal di dem ca jabalu Noor. Waaw, doj wu gudd woowu ca yoonu Minan, am xunta nga ca kaw. Bu demee yéeg ba ca kaw doj woowu, mu dugg ca biir xunt mooma, toog fa ay guddi guddi. Noonu la doon def rek. Waaw, ndaw luy jóge Makka di dem di dëkk ca xunt mooma ci tàng booba. Booba lañ xam ne Yàlla na mën a ci moom mbidde ba Yàlla. Waaw, ba ma amee 40 at nag, Yàlla wàcce ci moom wayu nag, sant ko nag na xaw mbindeef yi jëm ci diine lislaam def. Jibril daal di ko feeñu rek ne ko iqra, jàngal. Mu ne man du ma jàng, doon nu ma jàng, fekkuma jàng, du ma jàng. Jibril njett ko, waaw, ba roxo gi bëgg a génn, mu ne ko jàngal ma ne. Mu ne ko man du ma jàng, fekkuma jàng, doon nu ma jàng de. Noonu lay def ak Jibril ba bàyyi ko ca. Bu ñëwee cër yëpp a ngi fér-fér yi, muy feebar naa Xadijatu sàngaleen ma, sàngaleen ma, man de defe naa damay bëgg a dof de. Xadijatu ne ko dof? Ne ko waaw. Mu ne ko nañ dem ma yóbbu la ca Waraqata ibn Nawfal, benn bu xaabale woon boo xam ne jàngoon na téere yu jëkk ya, ku jaaxle a ñëw di ko laaj. Mu ne Waraqatu, yow doo déglu sa doomi mbokk mi de, Muhammad ibn Abdullahi, dégg ko li muy wax. Mu ne ko lan la? Mu yonent nettali ko. Mu ne ko kii kay dofut, kii day mbóot ma wàccoon ci Musa ibn Imrana ba mu nekk yonent bani Israila, mbóot mooma moo fa soo wàcc si ci moom de. Xelonte bés bañ koy génne Makka mu fekk ma may dund, kon danaa ko dimbaleen dimbal loo xam ne kenn mësu koo gisee. Yonent ne man ñu génne ma Makka danañ ma génne? Mu ne ko yow tigi danañ la génne Makka. Man? Mu ne ko daañ la génne, wallaay li nga dikkee kenn mësu koo dikkee ci askan mooy noonu, nañ ko xañaan, nañ ko génne, nañ ko de. Lam waxoon, waaw, génne nañ ko de sallallahu alayhi wa sallam. Naa ko def nag ba Xadijatu dee nag, yonent toog na di dencut beneen jabar. Ba gannaaw ga nag jigéen ñëw ne ko moo yow ba Xadijatu dee ak ba tey nangami at a ngi, waaw, denculoo jabar. Mu ne ana jabarati? Ñu ne ko su fekkee ni jànq nga bëgg, Aysatu doomi Abubakar Sadiq, waaw, jigéen ju baax la. Su fekkee ni jeeg nga bëgg, Sawdatu bintu Samata, camiñam sa saaba la. Waaw, ñooy ñaar koo ci bëgg rek mu yomb la de. Naa ko def. Mu daal di dem ci Sidina Abubakar ne ko fekk na Jibril daf koy indil portale Aysatu toujours, ne ko sa jabar a ngi nii. Waaw, bu seetee rek yonent moom du ko xam. Mu ne ah, xanaa su fekkee ne mbit mi ci Yàlla la jóge, Yàlla dana ko matal de. Ba jëmi bés nag mu wàcc ci nekk Sidina Abubakar Sadiq ne ko ana Aysatu sa doom? Mu ne ko mi ngi fi. Mu woo ko mu ñëw, mu ne ko sa doom jooju laa bëgg nga may ma de. Mu ne ko ah, man may sa mbokk ngay takk sama doom? Mu ne ko sama mbokk nga ci diine, waaye sa doom xalaal na ci man. Waaw, naa ko def. Abubakar ne ko danaa la ko yónnee, soo ko gisee rek mu jubu la rek, sooy boo xam ne may naa la ko de. Dal di wut tàndarma def ko ci pañe bu tuuti, hen ko nday Aysata, booba 6 at la am. Ne ko demal nga noy ji, nga noyil ma yonent bi. Ne ko hadiya sangoog de, tuuti na de, waaye su la gëdëm looyee daal ñeel na la. Fa xam nga baay bu waxee loolu ci doomam bu jigéen rek say ba façon. Aysata moom xamul, defe ne tàndarma ji mu xenu mooy hadiya ji. Waaw, ndekete woo moom mooy hadiya ji de. Ba mu ñëwee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sama baay day moo yónni. Mu ne hadiya saa ngi, su fekkee ni ne tuuti na de, waaye bu la gërëm looyee rek ñeel na la. Yonent dikk ko ci loxo de, mu fit tër ci ko ne ko Su taxutoo nag ngay di ma tiita duma sa jabar. Ñëw ci baayam ne ko yónni nga ma ci góor gu bon, mu di ma teye te duma jabaram. Mu ne ko jabaram nga. Mu xolam sa ko sedd de. Kooku mooy Aysata. Yonent takk na ko 6 atam, bàyyi ko ba mu am 9 at nag mu soog ko jël de. Ci diggante bi nag takk na Sawdatu, moom jël ko moom mi mag. Moo tax ñuy werante ñoom ñaar ku ci jiitu, waaye Aysata la jëkk a takk, waaye Sawdatu loo jëkk a jël de. Sawdatu moom ci jabar yonent bi la bokk sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ko jël na Seynabu bintu Jaasin ak Seynabu bintu Haris ak Maymuna. Waaw, jël na Ummu Habibata doomi Abi Sufyaan ak Safiyatu bintu Huyayyin ki nga xam ne ci sëti Haaruna la bokkoon de. Gannaaw boo xamee ne tey waaw toj na Xaybar de, jël na Hind. Ñooñu ñooy jabar yonent bi. Waaw, ngoro na 32 ngoro. Waaye ñim ca takk 12 daal ñoom la takk. 12, déet, 15 ñi war na 32 ngoro, ñi takk na leen te xarafut ak ñoom bàyyi leen, ñii mu bàyyi leen. Waaye ñim takk te xaraf ak ñoom daal 12 lañ. Xadijatu mi nga xam ne moom xamul wu ji giirab dundam ak 11 ñi nga xam ne boole na leen. Ñett dee nañ ci dundam. Ba muy dee moom juróom-ñeenti gor. Waaw, loolu la bàyyi de. Ñooñu ñoo ko tenj de sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ci xasaay sam la bokk sallallahu alayhi wa sallam, ci waxi leen foo de yi. Ba nga xamee nag ne loolu am na, yonent bi xëy na Xadijatu: man de Yàlla daf ma yónni ma jëm ci mboolem mbindeef yëpp de. Xadijatu ne ko man gëm naa Yàlla ak ab yonentam. Altine la Yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Talaata ci suba moo Xadijatu ànd julli de. Moo tax ñu ne moo jëkk a gëm Yàlla ci mboolem xeet wi de. Ñu ne Abubakar a jëkk a gëm, ñu ne Ali yoo jëkk a gëm de. Ñu ne benn wax la. Li am daal mooy Xadijatoo jëkk a gëm ci jigéen ñi, Ali yoo jëkk a gëm ci xale yi, Abubakar moo jëkk a gëm ci mag ñi de. Waaye ñoom ñett ñi ñoo jiitu ci lislaam gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent nag di xoote rek, Quraysh di ko lor, muy xoote lislaam bi, nit ñi di ci dugg par benn benn. Waaw, Quraysh di def luñ man ci fekk nit ñi pour ñu bañ koo gëm ak di lor ñi nga xam ne ñoo ko gëm ànd ak moom. Ba nga xam ne yonent sant naa ne nañ gàddaay dem ca Habasha de, foofa buura nga fa boo xam ne du tooñ te duñ tooñ fi moom de. Loolu moo waraloon gàddaay gu njëkk gi, nit ñi gàddaay dem Addis Ababa de. Bañ demee foofa naa ko def. Waaw, aba Najaasi kii buurab Habasha làq leen de, yor leen yor wu rafet. Ba ni yonent gàddaay dem Medina nag lañ soog a gàddaay fekk ko Medina sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xamee nag ne Yàlla namm na yonent bi génn gàddaay, Quraysh daal di daje nag ne yonent bi daal lim nekke mënatuñ ko muñ rek, nañ ko sakkal pexe. Daal di daje ci seen daaru na doo mooy seen assemblée, daal di daje rek ne léegi Muhammad mii nañ ko sakkal pexe de. Ku nekk wax pexem. Iblis ne la sa pexe moomu day sàmmi gàtt saxee loo ko sakkaa di do kilifa guy fexe. Waaw, moomu pexe jubut ba Abu Jahl fexe ne nañ tànn geño gone, ñu tànn gone ga ci gën a réeb juddu, ñu tànn leen ku ci nekk ñu jox ko jaasi. Ñu seet benn waxtu boo xam ne ñoom ñooñu dañuy wër yonent bi rek, buñ ne xëy rek ñu cawandoo ko seeni jaasi, cawinu jenn waaye mu daal di dee, deretam tasaaroo ci mboolem askan yëpp. Quraysh mënuñu, Bani Haasim duñ mën a xeex ak mboolem askan yi, duñ mën lu mooy laaj dee. Suñ laajee dee ñu dajale suñu alal yëpp jox leen te mucc ci ayu Muhammad de. Mu ne ko yaa mat kilifa, pexe maa ngoog de. Naa ko def. Jibril daal di wàcc nat li ko ko de. Wa iz yamkuru bika lazina kafaru li yusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakiriina. Ne ko sa borom digal na la gàddaay, bul fanaan tey ci Makka de. Naa ko def. Yonent ne maa ngi xam moom alal yi ñëpp Makka yëpp seen alal man lañ ko dénk. Waaw, dénkaane yi ma amee. Mu ne ko wutal ko fanaan ci sa néeg, bu subaa mu joxe dénkaane yi, waaye yow sa borom na ne bu fanaan tey Makka de. Mu daldi xoo Sidina Ali ibn Abi Talib ne ko xam nga alal yi Makka yëpp maa ko amee, te Yàlla digal na ma génn gàddaay, ndax mën ngaa fanaan ci sama lal bi, waaw, sangoo sama malaanam càngaay mi. Suñ la rayoo gàdd, suñ la rayee gàddul naa la aljana. Soo muccee nag bu subaa nga dellool ma dénkaane alali jàmbur yi ma amee man de. Sidina Ali ne ko loolu man rek maa ko xelloo de. Dal di nangu de, dal di tëdd ci lal bi yonent ba sangoo malaanam càngaayam ma de. Waaw, Yàlla dal di xoo Jibril ak Mikaayil ak Israfil ak malakul mawti de, ne leen kana ci nangoo jot sa morom ci dee? Ñoom ñëpp kenn nanguwut. Mooy yéen ñëpp Ali ibn Abi Talib du seen morom bon. Kon nag gaaw leen, yéen ñenant laa dénk ba kanam bi, wattu leen ko, bu ko dégg jamee rek ma far leen ci diwaana bi wali yi de. Ñoom ñenant ñoo ñëw di garde Sidina Ali ba bët set de. Ba bët setee ñi ñëw, ah, yonent kay demul, mi ngi fi. Ñu ne ah, kii du yonent, tët bi tëdëb Ali la, càngaay li day càngaayal yonent la, waaye daal tët bi tëdëb Ali la. Ñi ñëw di muri malaan mim sangoo, Bëgg koo xam ni Seydina Ali di banku ci biir ma daal ma ndax bëgg ñu rey ko li ko yonent ne bu ñu la reyee gàddul naa daal jana bëggutoon lu mooy ñu rey ko de. Ba mu yàgg rek yëf ya sappi ko, mu muree ko ne leen Yàlla yóbbu na yonentam fu ko neex, ku ci yonent amee loon dénkaane rek ñëwal ma delloo la ko de. Fekk na daje nañ ñëw congaari ci buntu kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu guddee rek bu ñëpp nelawee dana génn dem ci jàkka ji, nañ ko fi nekk rek bu génnee ñu rey ko de. Ba nga xamee ne yonent waaj na ba guddi rek dafay jàng Yaasin ba ci yëpp siroona tafli ko ci suuf, ñëw si suy leen ko ñoom ñëpp ñu nelaw. Mu ñëw ku ci nekk mu njett la fab suuf sotti ko ci sa njaañ ba mu fees dell, def na leen ko ba mu daj mu soog a dem yoonam de. Ñu nelaw ba jant ba fenk ca yor yor kenn xeewut ci ñoom, te Iblis daf ne woon moo leen di wattu, moom mës da nelaw ba ko Yàlla bindee ba tey, moo jëkk a nelaw moom Iblis. Bañ xeewoo nag ne ku ne yedd sa morom lu tax yeewuloo ma, ñu ku ne ne sa morom li la dala ma dal de. Iblis yow yaa ne woon da nga ñu wattu, mu ne ba ma Yàlla bindee ba tey tey laa ma sa mos nelaw, waaye daal waaji jabar nañu de. Waaw, ñu ne leen yéen waaji topp na leen, seet leen lamb leen seen bopp yi, ñu lamb ku ci nekk sa njañ a ngi fees dell ak suuf de. Mu ne yéen ñëpp ku ci ne yonent wàkk na la sotti sa njañ suuf ba mu fees dell mu soog a dem yoonam rek. Ñu ne Muhammad jabar nañu de, daal di dem nag ne ña ngi koy dabi de. Mu dugg ci xaar, mu dugg ci jabalu Sawr, làqu fa 3 fan sallallahu alayhi wa sallam ba xam ne hutatuñ ko nag, mu daal di gàddaay nag dem Medina de. Sidina Abubakar yaroon na yaari gëléem, waaw xamoon na sàmm bu ñuy wax Umarata Ibnu Fuhayrata, Amru Ibnu Fuhayrata ak dabije boo xam ne daf koo fayoon moo leen di wan yoonu Medina, muy Abdullah Ibnu Urayqit Duuli, kooko leen wan yoonu Medina. Dañ ko doon xawante bu ko yonent toggee ci gëléemam ba mu sonn, waaw Abubakar togg ko ci gëléemam de, mu di leen wan yoon wi de. Bañ àgg Medina nag sallallahu alayhi wa sallam ci dox 10 fan naa ko def nag, jinne naaw rek tiim Makka ne Yàlla na Yàlla fay aw yiw ñaari xandaale yi nga xam ne wàcc nañ ca bergene Ummu Mabad de. Ñu xam nag ne Sidina Abubakar, yonent ak Sidina Abubakar la jinne yi way noonu de. Loolu mooy gàddaay ga. Ba nga xamee ne yonent gàddaay na nag jëm Medina te waxante woon naag law sa Xasraj ñooy Lansaar ne ñoom gëmoon nañ ko jaayanteeg moom 3 at, bu njëkk ba juróom benn lañu woon, ca déwén sa ñuy 12, ca atam ñetteel ma nag ñuy 73 ak 10 jigéen de. Ñoom ñëpp ñu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko buñ la génnee rek ñëwal ci ñun de. Yonent moo tax ba gàddaay rek mu dem Medina sallallahu alayhi wa sallam. Lansaar bañ déggee ne yonent génn na Makka nag, bët bu set rek ñoo doo seeni yére xare gàddu seeni jaasi rek di ko gàttandu ba midi jot, ñu wàññeeku ñëw añ si, bu ngoonee ñu gonantaat. Ak 10 jigéen de, ñoom ñëpp ñu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko buñ la génnee rek ñëwal ci ñun de. Yonent moo tax ba gàddaay rek mu dem Medina sallallahu alayhi wa sallam. Lansaar bañ déggee ne yonent génn na Makka nag, bët bu set rek ñoo doo seeni yére xare gàddu seeni jaasi rek di ko gàttandu ba midi jot, ñu wàññeeku ñëw añ si, bu ngoonee ñu gonantaat. Ba ca bésa fukkeel ba nag, gannaaw bu ñu wàccee bay dugg ci seeni néeg, la benn yahud xéeg ci tàndarmaam rek seen gawar boo xam gawar yoo xam ne ñenant lañ, ñëpp a ngi ku ne nga amee mbub mu weex ak lambaay bu weex, waa taraxlaay gu weex ak tañlaay gu weex de. Mu ne bani xaylata li ngeen doon wuta ngoog ñëw na. Waaw, ñu daal di jóg nag ñoom ñëpp di ko gàttanu nag, yonent bi ñëw na, yonent bi ñëw na, yonent bi ñëw na, di ko feccal sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xamee ne ñëw na nag mu wàcc ci masjidu Quba ci Bani Xoof. Waaw, am na 14 fan rëdd masjidu Quba, jiite fa juma ñaari àjjuma. Gannaaw ga mu ne fii du fi mu waxoon de, dal di waraat nag. Waaw, nee nañ wàcc albaaw ak nos bi rek, moom xam na barab ba de. Albaaw nag waaw di ramb rek, gàdd gum romb ñu ne ñëw leen fii la doole ji nekk, dal leen wàcc leen fii la doole ji ne. Mu ne baleen gëlëm gi rek ci ndigal lay wéy. Albaaw di cal di cal ba ak si, waaw, ba mu yàgg rek mu ne groupe sukk. Ba mu sukkee rek dellu jógaat wéy dem ba ca kanam, mu dellu ne groupe sukk. Ba mu sukkee yoonu ñaareel nag dal di tëral baatam, dal di nguur de moom albaaw de. Yonent soo ko wàcc nag sallallahu alayhi wa sallam ne xaw nal man si lu insha Allah fii mooy wàccuwaay bi insha Allah. Fa mu njëkkoon a def groupe sukk foofu mooy buntu jàkka yonent ba tey. Waaw, baabu Jibril fa nga xam nag ne fa la mujjee, foofa mooy néeg nday Aysata bi nga xam ne ba yonent génne àdduna fa lañ ko suul, fa la nekk ba tey mooy këram. Gàddaay yonent boobu la waykat bi nettali ne yonent bi jublu na Medina, ne waa Makka ñoo ñàkk bopp, ñoom ñi nga xam ne ñu ngi nekk ak ab yonent boo xam ne ñoo ko jut ñu bañ ko, te tumuranke yi nga xam ne xamuñ ko woon ñoom bëgg ko de, ñu noonu ko mbëttee bëgg ko ak kéwél yi de. Mu dellu nettali itam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxañ na suuf dem Medina, Naka mu taxaña asamaan yi itam dem asamaan ci guddi rañaan ma de. Melalal guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane jóge Makka dem Bayti Maqdis de. Xéeg itam jóge Bayti Maqdis dem asamaan ci guddi gi de, dellu siyaat mooy guddi rañaan ma de. Ci 27 fan ci weeru rajab, mooy ndey koor, ci la yonent rañaan rañaanam mu réy moomu réy sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu rañaanee nag bët set, Abu Jahl la jëkk a gis, mu di ko yejji ne ko: Ibnu Abi Kabsata, yow lu xew biig? Yonent ne lëf xew na de. Lan? Mu ne dem naa Bayti Maqdis ci guddi gi dellu si. Ah, su ma dajalee Quraysh, ñeme ngaa wax loolu ci seen kanam? Mu ne ko dajaleel Quraysh. Mu ne waa sabaxa Quraysh dajaleen, ñëpp ne dëll. Mu ne ma dellu ci li nga waxoon. Yonent ne dem naa Bayti Maqdis ci guddi gi dellu si de. Mu ne ko lépp loo ma sa wax ñu di ko sikki sàkka, waaye tey day nar nga, li nga wax du dëgg de. Naa ko def Sidna Abubakar dal di ci fexe rek ñëw ne sama sanga wax na dëgg, ne yonent wax na dëgg. Ñu ne ko Abubakar, da nga dëggal yonent moos ci ne dem na Bayti Maqdis ci guddi gi dellu si? Ñun Bayti Maqdis suñ ciy dem danañ xéeg weer, wàcc weer, muy doxam ñaari weer ñu soog faag. Nga ne waa ji ne dem na ci genn guddi ñëw. Mu ne man ma di ko dëggal ci xabaar bu jógee asamaan, doxam 2000 ci at ci lu matut ngonent, matut ab xëy. Kooku man su ne woon dem naa asamaan yi, dëggal naa ko de. Yonent ne ko walaay noonu la sax, dem naa asamaan ci guddi gi, dem naa ci asamaan ci jëkk, fekk naa fa Adama. Maa ngi ko fekk bu xoolee ci wetu ndeyjooram ree, bu xoolee ci wetu càmmoñam jooy. Waaw, ma laaj lii lan la? Ñu ne doomam yi lay gis, roxoy doomam yi nga xam ne dañoo fasoo texe ñoo ne ci wetu ndeyjooram, bu leen gisee bépp jooy ree. Su xoolee nag ci càmmoñam gis roxoy doomam yi nga xam ne dañoo weddi fasoo texe di, loolu lay jooy de. Dem naa ci asamaani ñaareel, fekk naa fa Yahya waa ak Iisaa. Dem naa ci asamaani ñetteel, fekk naa fa Yusufa. Dem naa ci asamaani waaw ñenenteel, fekk naa fa Idris. Dem naa ci asamaani juróomeel, fekk naa fa Haruna. Dem naa ci asamaani juróom benneel, fekk naa fa Musa ibn Imran. Asamaani juróom ñaareel fa laa fekk Ibrahima, nga xam ne kii wax ak yéen moo ko gën a ni du ci mboolem mbindeef yi de. Wax na dëgg, yonent moo si yonent Yàlla Ibrahima kenn mosu leen a xamee de. Quraysh sax ba nga xamee ne yonent gàddaay na, waaw, ñuy topp tànk yi, yaram dañuy xam tànk lii de tànk Muhammad la, lii tànk bañ xagsee ca wetu xunt ma, dañ ne bii tànk day tànk Abubakar Siddiq la, amut sikk. Bam ñaareel bii nag kenn mënu koo xamee ak tànk ba ne ca maqaama Ibrahima de. Loolu la waa Makka waxoon de. Moo dëggal ni du yonent Yàlla Ibrahima de sallallahu alayhi wa sallam. Naa ko def nag yonent sallallahu alayhi wa sallam Busiri yi ne mu nettali leen nag gaarluwanteeg ñoom mooy def ki kéemtaan ba noppi ne ana ku mën a def lu mel ni lii ma def. Yonent loolu moo ko jagoo. Bépp xar baax bu yonent def, wali yu mën na ko def. Waaye nag ab yonent rek a sañ a def xar baax ne maa def lii, ku mën a def lii na ñëw. Loolu wali yu sañu ko wax de. Waaye wali yu moom dana def karaama, waaye nag du ca gis boppam, sañ da wax itam ne ku maa def lii, ku ko mën na def. Loolu yonent rek ko sañ de, loolu rek leen wutal nag. Waaye lu jaadu nekk mu gisaat ñeel yonent rek, jaadu na nekk karaama, waaw, ñeel wali yu de. Yonent nag aaya yi tegaloo nag di wàcc ci moom rek sallallahu alayhi wa sallam. Naa ko def doole ji itam di tegaloo rek, nit ñi di jébbalu si, di jébbalu si. Waaw, bu jëkk nag lor ju nekk daje nañoo moom. Juróom-ñaar ñu jëkk a nekk jullit ci àddina daal xamul leen Quraysh wanut. Yonent bi kooku Yàllaa ko wattul boppam, kenn mënulu ko dara. Abubakar Siddiq kooku bëkk néegam yu bëri, waa ak surgaam yu bëri ak xalalam, kenn mënulu ko dara. Ali ibn Abi Talib kooku jàmbar la joo xam ne kenn wanent la, kum bàyyi say bët nga bàyyi yesam. Waaye ñi ci des, Ammar, Bilal, Suhaybu ak Sumayatu, waaw, ñii di leen Abi Jahl wan ci àddina kenn mësu koo gisee. Ba moo waral gannaaw ga nag yonent sallallahu alayhi wa sallam digal leen nañ gàddaay dem ca réew yi Habasa de. Ba yonent it gàddaay dem Makka, dem Medina nag, xeet yi ñëw di jébbalu, ñëw di jébbalu, ba nga xam ne yonent mujj na jot doole joo xam ne su laaya wàccee dafay wax diw kaay jàngi laaya ji ci waa Makka ñu dégg ko, diw takkal xare topp ci seen kaw rek, suñ nangoo baax na, suñ nangu takkal seen digg rek. Loolu lay ci la mujje. Moo tax mu ne wa tawaala tañ toftaloo wàccek laay toftaloo nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mujj na isa ma talaa ndem jàng na mu kitaaban laaya mina laay jutuke fa Yàlla, tala du topp ko katibatun xare xadraaw bu dee aji ne taxe ki ganaay de. Mujj na day nañ néewoon doole, mujj na su jàngee laaya rek xare koy topp boo xam ne buñ nangoo baax na, buñ nanguwul rek.
Xam nañ la ca topp de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bu Yàlla masa yónni daf lay jox kéemtaan goo xam ne dana dëppoo sa jamono. Ñépp ñu am xel danañ xam ne rek lii du jëfi mbindeef de. Su ko defee rek loola moo taxaw taxawaaya Yàlla, mu taxaw ne sama yonent bi wax na dëgg, lépp lu mu wax maa ko wax. Yonent Yàlla Muusa dafa dajewoon ak jamonoy njabar. Misra njabar rek lañ fonk. Moo tax Yàlla jox ko xeet woo xam ne su ko ngëbee muy xet, su ko sànnee mu nekk jaani ñangoor, su ko jàppaatee mu dellu nekk xet. Loolu moo gisaat la goo xam ne dafa xaw a xeetoog njabar la nga xam ne moo xewoon ci jamonoy Muusa de. Yonent Yàlla Isa ba ko Yàlla yónni, daf ko yónni ci jamono joo xam ne ay mbas dafa bari ak i feebar yoo xam ne kenn mësu koo gis ci àddina. Docteur rek lañ fonk ca jooju jamono. Yàlla daal di ko jox moom itam mu gisaat kéemtaan koo xam ne ku feebar su la raayee rek nga wét, ku silmaxa su la raayee say bët dellu mel na meloon, ku amee jàngoro ju réy ji su la raayee nga dellu mel na nga meloon, ku dee sax bu ko neexee mu dekkal la. Ñu xam ne lii du mbidam doomu aadama, mbidam Yàlla la de. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yónni ko ci yaaram. Yaaram ñoom fasaa ak balaaxa rek la ñuy tiitaroo, wax ju xéemu nga lakk ci arab lakk yoo xam ne ku ko dégg rek mu xéem la. Loolu mooy seen tiitar. Moom it Yàlla jox ko alquran mu lottal way jëkk ak way mujj. Kenn mës na gis ci àddina lu fasaaxaani alquran ak lu balaaxaani moom, ak nose bi nga xam ne tey moom la alquran lamboo de. Yàlla wax na ne qul in ijtama'ati linsu wal jinnu ala an yaatu bi misli haadha alqur'ani laa yaatuuna bi mislihi walaw kaana ba'duhum li ba'din zahiran. Bu nit ak jinne ñëpp daje woon bëgg a def lu mel ni kaamil bi, koy dinañ ca lott, duñ ko mën de. Ñu nangu loolu. Mu ne faatu bi hasri suwarin misli muftarayatin, indi leen 10 saar sax, waxawtuma kaamil bi, 10 saar yi ñu lott ca de. Mu ne faatu bi suratin mislihi, indi leen wenn saar rek, loolu yi lott nañ ca. Wenn saar wu day inaate naakal kawsara, nit ñi lott nañ ci def ko mu mel ne alxuraan rek. Te inaate naakal kawsara yetti aaya la. Kon yetti aaya yu nekk ci alxuraan kéemtaan la ci kéemtaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te alxuraan mat na 6000 ak 70,001 ci aaya. Kon alxuraan lamboona lu ëpp 2000 ci mujisaat de. Ñetti aaya yu ne mujisaat la, te 6000 la ak lu topp. Bon mat na 2000 kéemtaan alxuraan rek. Li gën a xéemu ci alxuraan nag mooy wàcc gi mu wàcc ci yonent bi nga xam ne moom lu muy la. Yonent mës da jàng, mën da bind. Turam Muhammad sax boo ko bindee jox ko mënu koo jàng, mënu koo bind itam. Ba noppi téere bi wàcc ci moom lottal way jëkk ak way mujj de. Nga xam ne ku fasaak ku lott ñoo xem fi ci wetu alxuraan de. Kenn mënu cee def lu mel ne alxuraan de. Ba nga xamee ne téere boobu wàcc na ci moom, loolu rek waroon naa doy pour ñu gëm ko de. Ni ko Yàlla bindee moom ci boppam, jikko yi nga xam ne moom la ko Yàlla jikkoole, loolu rek doyoon na waaw pour ñu gëm ko de. Ñoo ko tuddal seen bopp Lamin, ñoo waxal seen bopp ne mas da nar. Ba nga xamee ne yónni nañ ko sallallahu alayhi wa sallam te muy bind jëm ci buur yi, ba leetaram di dem ci Hiraq la, ki nga xam ne mooy Kaysar, fa la fekk mbooloo ci Quraysh, Abu Sufyaan nga ca. Ba leetaram yonent bi ñëwee ci Kaysar, mu ne xoo leen ma ci dëkk bi képp ku fi dëkk Makka. Ñu xoo waa Makka yépp ñu daje ci këru nguur ga. Mu ne leen ku ko ci gën a jege? Abi Sufyaan ne man. Fekk na booba ku bokk ci Bani Abdu Manaaf moom rek a fa teewle. Mu ne leen dama leen di laaj waa jile ne mbooloo mi déglu leen ko kat, Moom laay laaj moom mi ko gën a jege. Su waxee dëgg ne leen dëgg la, su fenee ne leen ko fen na. Yaaram nag ñu wax ko fenkat rek moom la gën a bañ ci àddina. Abu Sufyaan ne su taxutu nag loolu danaa fen fen yu bari, waaye daal ragal naa ñu nettali ay fen jële ko ci man rek. Moo tax ma muñ, ma takk sama dënn rek wax dëgg de. Mu ne ko dama lay laaj, waa ji nga xam ne moo feeñ ci yéen di xoote ne ab yonent la, moom laa leen di bëgg a laaj, ndax xam na askan wu mbokk ci yéen? Ah, mu ne waaw, moom kay borom askan la. Mu ne waaw, ndax ay maamam dañ doon buur? Mu ne mukk, mas daa am maam ju da buur. Mu ne ndax kenn mas naa wax loolu ci yéen? Mu ne kenn mësu koo wax ci ñun. Ndax daana fen? Ñu ne mës da fen, mësuñ koo xamal wet na fen de. Mu ne waaw, ndax ñun ñaa ngi koy topp? Mu ne waaw. Néew ji doole yee koy toppam am ñu rëy ñu rëy lu ñi? Mu ne néew di doole yi ñoo koy topp. Mu ne waaw, ndax da ngeen xareek moom? Ñu ne waaw. Na seen xare mel? Mu ne xay xay loola de, bu tayee ñu gañe ko, boo léegi mu gañe ñu, waaye kenn mën da am woon la gannaaw, kenn mën da damaraayam de. Mu ne waaw, ndax dana xuruj? Ah, mu ne mosuñoo xuruj ci la wéyoon de, waaye ci diggante bii nag ñi ngi waxante waxante boo xam ne xamuñ dana xuruj jëm déet. Mu ne foofu rek laa mën a borxole si mbaat su ma ko xam, su ma ko coppatee tuuti. Mu ne ah, ñi ngi toll ci hóolwante gu xees goo xam ne xamuñ nom cay def de. Mu ne waaw, lu muy wax, lu mu leen di digal? Daf ñoo digal ne nañ bàyyi suñ buñ jaamooti doj yiñ doon suñ bàyyi doon jaamu, nañ jaamu Yàlla rek, te nañuy wax dëgg, te nañu fegu bàyyi njaaloo, te nañuy matal wëllëre de, te nañuy jokk ak bokk. Mu ne waaw, ñi ko topp danañ ko topp ba mu yàgg ñu murtat ngir sikk dara ca diine je? Ñu ne ko musula am. Moom kay koo xas sopp kay bët bu set nga attan ko jote sa bopp ak sa ndey ak sa baay. Mu ne ko laaj naa la ndax waa ji boromu askan la, nga ne waaw. Yàlla ku muy yónni fay fekk nga am askan. Laaj naa la ndax ay baayam ay buur daf ci ne woon, nga ne déedéet. Su fekkoon doomi buur la, doomi buur a gën a bëgg nguur, ma ne dafay wut ak pal rek. Nga ne doonut ak pal, ku doonut ak pal xelam du nekk ci pal. Laaj naa la ndax ñu doxadi ñee koy topp am ñu rëy ñi, nga ne ñu doxadi ñee koy topp. Loolooy xaada Yàlla, yonentu bu fi Yàlla masa yónni, way doxadi nit ñi ñoo koy topp, way rëy ñi dañuy bañ de ba xalaku. Laaj naa la lu muy digle, nga ne topp Yàlla ak wax dëgg ak fegu. Laaj naa la ndax dana xuruj, nga ne du xuruj. Laaj naa la ndax ñi koy topp danañ murtat ngir sikk diine, nga ne déedéet. Su fekkee li nga may wax dëgg la, waxuma Makka ga ngeen di xëccoog moom de, waaye fii ma teg sama tànk yi dana ko moom de. Man day su ma xóoroon ne mën naa jot ci moom, maay raxas tànkam ya te maay fopp dàllam ya de. Xamoon naa nag ne ab yonent dina ñëw, waaye xamuma ne ci yéen lay bokk. Mu ne foofa coow jib ci néeg ba génn ñu ñëw doxandeem yi ñoo ko gën de. Bañ génnee Abi Sufyaan ne bismillah Ibnu Abi Kabsata mile ñuy weranteeg moom ca Makka, buuru Room di ko ragal fii ci Room. Ah, man kii jaaxal na ma nag. Ne foofa la sama bakkan tàmbalee di mokk benn ma Yàlla jubal ma ma dugg ci diine lislaam de. Loolu mooy waaw li nga xam ne moom la leen yonent bi xoo sallallahu alayhi wa sallam. Alquran nag nose bi nga xam ne ne la ko Yàlla nosee doy na ca. Utbata Ibnu Rabiata ci kilifa Makka yi la bokk. Waa Makka dañ daje bés ne ko Utbata jógal waxal suñ digganteeg waa ji lee, demal seeti ko. Yow dara mënu laa te lijjanti, na nga dem. Su waa ji bëggee nguur ñu fal ko muy suñu buur, su bëggee alal ñu dajale suñu alal yëpp jox ko ba mu gën a riis ci àddina, su bëggee jigéen ñu dajale jigéen ñu rafet ñëpp jox ko, su fekkee jinne ko jàpp ñu dajale xalal wutal ko docteur yi ko faj, waaye na bàyyi lii muy wax. Utbata ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko musuma gis mburtu soo xam ne gaafe na ni yow ci Makka ci sa giit, tasaare nga suñ mbooloo mi, noona leen nga ñu Indi nga diina juñ xamut. Yaa gën sa baay Abdoulaye. Yonent noppi. Mu ne ko yaa gën Abdul Mutalib. Yonent noppi sallallahu alayhi wa sallam. Mu su fekkee sa baay ak sa maam ñoo la gën a, ñoom waxu ñoon lii, xërëm yi lañ doon jaamu. Su fekkee da ngaa xoote na yaa leen gën nag, waxal. Yonent tontu ko de. Wax baagal yonent ne ko àggal nga? Mu ne ko waaw. Yonent ne bismillahi rahmaani rahim, hamim kitaabun fussilat ayatuhu, jàng saaru tafsil ba àgg ci fa in arado fa qul andartukum saa'iqatan mithla saa'iqati aadin wa samuuda. Muy karkar yi loxo te gémmiñ ak yonent bi ne ko lent lu naa la bokk giñ bokk, bul waxati de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko mu ñib si. Waa Makka nga toogoon di ko nekk, mu teggi leen dem ci néegam tëdd, tëj néegam. Xam ñetti fan ñëw ci ñoom, ñu ñëw seet si ko. Ne ko ba tey yow lu xew? Yow ñëwee ne la di la ne nga ñëw toggi ñu, waxula ak ñun dara. Yow kat dangaa mel ni ku bëgg a jàng kat. Yow woykat, ab woykat rek mën na laa jommal, xam ne yaa fi dàq way. Mu ne leen way, xam ngeen ne maa fi dàq way, xeeti way yépp xam naa ko, wax ji ma dégg du way de. Ñu ne ko daf laa jabar, mu ne lii du jabar. Ñu ne ko waaje daf laa jabar rek, mu ne du jabar, du way, du mbuxaaba, du njinne, wax leen leneen. Dal di mer nag, ne leen ngeen di wax ne Muhammad ab jabar la, mas ngeen koo gis muy mocc ka fas? Xam ngeen ne kii du jabar de. Ngeen ne Muhammad waykat la, xam ngeen ne maa fi dàq way, xam naa rajab, xam naa asaj, xam naa baaru yépp, xam naa ko ci way, waaye mosuma gis wax ju mel ni wax ji Muhammad di wax de. Wax ji suuf gi am nay ren, te kaw gi am na taar, te am na meññat. Wax ji day fay féete kaw ba faw, waaye wax du ko féete kaw di ci àddina de. Moom Utbata noonu la te moo wax loolu. Walid ibn Muxayrata wax na lu demee noonu gannaaw ga, waaye ñoom ñëpp terewut bëgg ak càng ak bëgg àddina rek fekk na leen ba tax nangu ñoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Ba nga xamee nag ne yonent sallallahu alayhi wa sallam génn na gàddaay dem Madina nag, ba am ñaari at nag, Yàlla jox ko ndigal nag mu xeex ak ñoom nag. Ca la xeex yi tàmbali nag, yonent leen yónnee ay njàngal di xeex ak ñoom de. Lor ju nekk nag lor nañ ko ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la waykat bi di wax ne bul jortu bi noonu yi di lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla daf ko seetaan wala daf ko wocc. Yàlla seetaanu ko, wocc ko. Jépp lor ju ko jot, jotoon na yonent yi nga xam ne ñoo ko jëkkoon. Ndax mbit mu tat, nattu bu tat, kooku fay fooralu nit ak Yàlla, daf koy yokk maqaama rek tey de. Daldi léeb bu fekkoon ne wurusu ngalam lakk ko ci safara dana wàññi dara jaam. Bon kenn du taamu balaa ngaa jariñoo sa wurus def ko ci safara de. Ni nga xam ne ni la safara di sellale wurus nag, noonu la nattu di sellale nit Yàlla de. Moo tax Yàlla di nangu yenn jamono yi nit Yàlla yi nattu di leen laal de. Waaye xam ngeen nag ne bari na loxo lu jóg jëm ci yonent bi, Yàllaa ko fekk de. Te booba xéefar yi bari nañ, te booba lu nekkat ñeme nañ ko. Su fekkoon Yàlla seetaan na ko, kon xéefar yi boom nañ ko de. Nit ñëwoon na bëgg koo rey. Sa xawras yoot na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xareb zaati anmar. Bañ xaree ba xare ba jeex, yonent jàll xurwa dem ba sori saabaam ya, gis genn garab mu wékk fa jaaseem, sumeeku di sangu. Xawras séen ko ne Muhammad a nga na le sori saabaam ya, xamewut genn gànnaay, Yàlla na ma Yàlla rey suma ko rey tey. Dal di fab jaaseem rek di raam, di watatu, di watatu, di watatu baag si yonent sallallahu alayhi wa sallam fa mu fekk fa mu taxaw, xacc jaaseem ne ko kuy dox sama diggante yow Muhammad tey, kuy tere ma rey la de. Yonent ne ko Yàllaay dox sama diggante yow. Mu xacc jaasi ja rek, loxo ba lox, mu ànd ak jaasi ja daanu ci suuf. Yonent sol yéreem dal di ñëw fab jaasi ja xacc ne ko kuy dox sama diggante yow? Mu ne kenn, xanaa sax mbaax rek de. Yonent ne ko waaye man maa yow mbaax, sànni jaasi ja bàyyi ko. Booba bu Yàlla nangoon na jaasi ja, bu Yàlla nangoon kon keroog foofu la bakkanam yonent dem. Abu Jahlin bam ne dana rey yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, loosu kuyel gëlëm moo ko dogandu, loo xam ne ngaamu ko waang ca asamaan, ngaamu suufaa ngay tege ci bopp bi yonent ba sallallahu alayhi wa sallam de. Ana Ummu Jamil jabari Abu Lahab, ba tabat yada Abi Lahabin wàccee, Ummu Jamil jabari Abi Lahab dafa ne Muhammad man lay xas, dal di xenu tëngab doj ne fu ma fekk yonent rek toj boppam de, te kenn du ko mën a faj.
Di dox ba ñëw fekk yonent a ngi toog, mu romb ko ñëw ci Sidina Abubakar mi dend ak moom, naa ko ana sa waa ji, wan ma ko ba ma rey ko de. Abubakar naa yonent gisul la, mu ne na may gisee ndax silmaxa mën naa gis jant. Mu dëdd rek naa su ma ko gisoon tey ma toj boppam de, waaye gisu ko de. Ca xareeb Xaybar, ca Xaybar yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa ànd ak Sidina Abubakar ak Sidina Ali ak mbooloo ci saaba yi. Booba ñu ngi xooloon teg yahood yi. Bu yahood amee soxla ñëw ci jullit ñi, jullit ñi dimbale leen. Su jullit ñi amee soxla ñoom it dem yahood yi dimbale leen. Yonent di dajale daye joo xam ne daf ko bëgg a fayal nit, ne nañ dem ci yahood yi ñu dimbale ñu. Ba ñëwee rek yahood ya dal di dem ne ñu dem booltoo, waaw, sakkal ko doye ji. Dem benn waay ñu di diisoo rek ne ana kuy dem yéeg ci kaw machine walukaay bi tiim kër néeg bi, na ko fay fab rek tiim ko toj boppam bi benn yoon rek ñu noppalu. Jibril ñoo wax ko ko yonent rek, yonent daal di ñibbi Madina, tàgguwul sax ñi màndatoon. Bañ seetee xam ne yonent bi dem na, xam ne liñ doon fexe nag rek. Sidina Abubakar muñ ak Sidina Ali ñaanu rek moom muñ muñ gisuñ dara. Ñu ñëw fekk si yonent sallallahu alayhi wasallam, yonent wax leen li xew de. Ñu del si yeneen yoonu ñaareel. Seynabu bintu Haris dégg na ne yonent bëgg na yàpp, te yàpp gàtt la ci gën a bëgg, te tànk yi la ci gën a bëgg. Mu daldi rey gàttam, poson ko poson poson ba nga xam ne ku ca lekk tib rek ñibbi àlaxira. Daldi ko wàjj rek ñëw tegal yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko sama hadiya ngoog. Yonent daldi fab rek mat, waaw, gàtt ba wax ñëpp yi dégg ne ko bul ma lekk, poson na ci man de. Yonent ne yëkkati leen seen loxo, gàtt bi ne poson na ci nekk de. Waaye tib booba mu ca sexoon, waaw, mujj na def ay jëyit nii ci, waaw, denq la ñam yi moom yonent sallallahu alayhi wasallam. Waaw, ba ci hoppi xoppam ji mu génne àddina na ne poson ba ma lekkoon ca Xaybar dañu di ma daane ba léegi yëg naa nag ne dog na sama mbuum xol gi dem. Yahood lépp lu yaay ci àddina ci ñoom la bàyyi ko de. Ne nañ ñoo rey Iisaa, Yàlla wax na ne waxuñ dëgg, moom moo yëkkati Iisaa laqi ko ci asamaan, waaye ñoo rey Yaxya de. Yonent Yàlla Muhammad itam ñoo ko doon fexe rey de. Kiis ji xeet gu Yàlla bind mooy yahud bani Israël. Moo tax Yàlla bari nettali seen xabaar ci alxuraan, seen xisa wallam yépp nettali nañ ko pour ñu xam seen mbon rek. Lu Yàlla bind ci àddina ñoo ci xees, te xay wu ne ci àddina ci ñoom la bàyyi ko, ci ñoom lay dellu de. Yàlla na leen Yàlla rëbb. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima
المستقيم وعلى آله قدر مقدار عظيم.
Tabe koo xam ne way jëkk ak way mujj kenn mësu koo def, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko def. Ci mangi xawaasin nag ci la taxaw, xéefar yi ko doon kontar ñi ko gënoon a bañ, ku taxaw rek mu may la 100 gëlëm, 200 gëlëm, 300 gëlëm, 500 gëlëm. Lansaar daje nag, xale yi ne waaye yonent bi Yàlla na ko Yàlla baal bakkaatam li muy def. Ah, yonent bi xéefar yi nga xam ne bokkam yi nga xam ne barki démb rek ñu ngi xeex ak ñoom, seen deret yaa ngi taq ci suñu jaas yi ba léegi, xalal ji ñëw mu di leen ko séddale wacc ñëw. Ah, yonent bi daal lii muy def kenn xam ko. Yonent daal di xoote nag ne lansaar nañ daje ci benn tant néeg ma fa. Ñu daje, mu ñëw mu ne leen lu ngeen wax. Mag ñi ne ko ñun mag ñi day waxuñ dara, waaye xale yi day wax dëgg, wax nañ ne yonent Yàlla na ko Yàlla baal, mi ngi fa xalal ji jox mbokkam yi, te seen deret yaa ngi tax ci suñ jaas yi setagut sax. Mu ne leen ndax gëdëmu leen nit ñi yóbbu gàtt yee gëlëm yi, yéen ngeen yóbbu yonent Yàlla? Ah, ñu ne ah kay. Mu ne leen yéen yéen a moom sama dund, yéen a moom sama dee, kon nag bàyyi leen nit ñi ñoom ñu yóbbu gàtt yee gëlëm yi, yéen ngeen yóbbu ma de. Gënalee gisagu leen ko, da ngeen ko gis sama gannaaw, waaye na ngeen muñ. Gannaaw ga Anas na ne gis nañ ko, yéen ngeen yóbbu ma de. Gënalee gisagu leen ko, da ngeen ko gis sama gannaaw, waaye na ngeen muñ. Gannaaw ga Anas na ne gis nañ ko, waaye muñuñ de. Bi buur yi ñëwee gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boobu lañ soog a gis gënale, xam nañ ne yonent moom xamul gënale, du def lu mooy lu ko Yàlla digal de. Fatana sa sellal fi zaati ci jëmam maane ki maanaam na nga féexlu léegi nag ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci maanaa yaaji ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Istimaan ci déglu sama way wi, na nga déglu rek li Busiri wax, bon léegi nga mën a féexlu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Inaas sa ndem jafe na ijtilaaw nag feeñ mi naa ci jëmm ja, su fekkee jëmmi yonent ja feeñu la nga janoog moom, fiixal ci sa bakkan, loolu jafe na la. Déglu lii may wax si de. Sayyidun kullu wasfin bépp melo ibtadaata boobu tàmbali nga bii ci moom, Alwasu matal alwasu melo. Bépp melo boo xam ne moom nga tàmbalee ne yaa ngi koy taggee yonent ne tàmbalee mbaay. Istaw aba matal axbaaral fadli soloy ngëneel ibtidaaw tàmbali ga de. La nga tàmbalee rek dafay jeexal mboolem xeeti ngëneel de. Yaa ngi bëgg a tagg yonent ne lii laay tàmbalee, boo tàmbalee rek sooy booba la nga jëkk a wax rek jeexal na mboolem i ngëneel de. Luñ tàmbalee woon darsu bi tey ne naka la kenn xéegut sa xéeg. Mboolem yonent yëpp xéeguñ xéeg yi yonent bi xéeg ci saay rek baatin. Waaye sayidun sangala dax ko reeyam tabassumu muuñ la. Waaye yonent Yàlla ni meloon boo ko bëggee xam, nit la woon koo xam ne mës da ree ba kekku nga dégg baatam, déedéet, muuñ rek sallallahu alayhi wa sallam. Wal masi dox alhuway naa ndànk. Yonent mës da yàkkamti ba waaxu wala mu daw, mës da ragal itam ba yàkkamti mbaa mu daw de, dox ndànk rek. Ndax du yàq, ndax du xemeem, du ragal moom. Moo tax ba kenn mës da gis yonent sallallahu alayhi wa sallam muy waaxu de. Wana moo nelawam ixfaaw nga mentu la. Yonent tëdd gànjang di nelaw kenn mësu koo gis de. Boo ko bëggee gis muy nelaw, gis muy nelaw. Boo bëggee gis muy jaamu Yàlla, gis ko muy jaamu Yàlla de. Nelaw tuuti, jaamu Yàlla tuuti, nelaw tuuti, jaamu Yàlla tuuti, waaye nelaw ba ne xanjang kenn mësu koo gis ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu seri waroon na balaa ak si foofu nag mu jëkk ñu wan na jëm yonent ba mel sallallahu alayhi wa sallam. Nu yonent meloon, jëmm la woon joo xam ne dafa digg doomu taxawaay, duut njool duut ndaama, mi ngi ci diggante njool ak ndaama sallallahu alayhi wa sallam. Su loolu su taxawee moom rek ca nga koy xam, waaye nag su taxawee ak nit ña luñ gudd gudd mu tiim leen de. Loolu moom martaba baa ko ko may. Waaye daal su fekkee nag ni beru na nga xam ne rek kii du njool du ndaama de, gudd xayibalu ko, gàtt xayibalu ko, ma nga ca diggante ba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku weex la, weex goo xam ne dafa ànd ak a xonq. Loolu lu ko waral, yaaram nit ña dëkke teeru weex rek mooy taar fi ñoom, ña dëkk ca kaw ga xonq mooy taar fi ñoom de. Yonent miñ bëgg nag mu rafet ci ñooñ teeroog ñooñ kaw ñëpp, moo tax dafa weex ba noppi, waaw, weex goo xam ne dafa xaw a jëm ci xonq de. Waaye loolu nag ci cëram yi nga xam ne ñooy feeñ ci jant bi nga koy xamee de, nga xam ne jant bi dina ko laal ak ngelaw li. Waaye su summeekoo nag yaram nga xam ne moo ne ca biir malaan yi nag, kooku moom dafa weex tàll mel ni xeetu xaalis de sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag boppam dafa rëyoon, kawaram dafa sëqoon sallallahu alayhi wa sallam, ay bëtam dañoo rëy, ay yéenam dañoo sëq, ay xefam dañoo sëq, bakkanam dafa yëkkatiku, gémmiñam dafa yaa, ay bëñam dañoo sew, bu ree fay mel ni melax, mooy melax, waaw, wala yuur yuur goo xam ne tey dafay taw de. Dafa gudd ay loxo, gudd ay tànk, waaw, maanaam dafa joti cër, dënnam dafa yaawoon, waaw, dafa amoon sikkim, waaw, bu sëq, waaw, ak i faas sallallahu alayhi wa sallam. Dënnam dafa jàppaloo kawar ba ca, waaw, ba ci jumba xam ne ku dijj yaxi, waaw, yaxi loxo la ak yaxi tànk. Loolu mooy melow jëmm ja. Su melo noonu ba noppi nag nga wax ne reexam muñ rek la, doxam dafay dox ndànk, nelawam nga mentu la de. Meloom daanañ ko melal, indi Abu Halata daana ko melal, Sidna Ali ibn Abi Talib daana ko melal, Abu Hurayrata daana ko melal de. Waaye doy na ci rek la jabaram wax. Yonent Ndey Aysata way na ne ku rafete ni yow sama bët mësu koo gis de, ku mate ni yow jigéen mësu koo judde. Ne su fekkoon ne jigéen ña, jigéen ñi Salixa yi nga xam ne ñoo bëggoon Yusufa bay dog seen loxo ya, su fekkoon dañoo gis yonent mu ne duñ dog seen loxo, seen xol la ñuy dog de, yonent gën a rafet foofu Yusufa de. Indi Abu Halata daana ko melal, Sidna Ali ibn Abi Talib daana ko melal, Abu Hurayrata daana ko melal de. Waaye doy na ci rek la jabaram wax. Yonent Ndey Aysata way na ne ku rafete ni yow sama bët mësu koo gis de, ku mate ni yow jigéen mësu koo judde. Ne su fekkoon ne jigéen ña, jigéen ñi Salixa yi nga xam ne ñoo bëggoon Yusufa bay dog seen loxo ya, su fekkoon dañoo gis yonent mu ne duñ dog seen loxo, seen xol la ñuy dog de, yonent gën a rafet foofu Yusufa de. Yusufa li muy taaru yépp yonent ko gën a rafet sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yusufa nag soo gisoon jigéen ñi di nattu ci moom be di dogu ci moom di fitnawu ci moom, moom dafa taaru woon rek. Yonent nag moom dafa taaru ba noppi màgg boole ca. Soo ko gisee da nga koy ragal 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 ba nga xam ne boo dee jigéen sax doo ko ñemee nopp. Soo jaxasoo ak moom nag gis moo gën a xoyof mboolem bindeef Yàlla yi de. Nit daana ko gis rek di karkari lox mu naa xoyofalal, man duma dara lu may benn waaye laa boo xam ne as njigéen ma jur rek ci Makka, njigéen su daa lekk ay seel rek, waaw, Aminatu mooy sama yaay, duma dara, duma buur, duma dara de. Boo ko gisee tàmbalee gis da nga koy ragal, boo jaxasoo ak moom nag dootoo bëgg a tàggoog moom ngir waaw jikko ju rafet ja de. Kooku le mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ànd ak nag lépp ngëneel Loo xam ne mas naa wàcc ci mbindeef yi dale ca Aadama ba fi tey rek xaaj la ci ngëneel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Ku am ngëneel rek ci moom nga ko abbe, waaye ngëneel mooy jëmm ji nga xam ne moo boole mbooleem ngëneel yi de. Aadama ci moom la jële, Noohun ci moom la jële, Ibrahim ci moom la jële, Muusa Ibnu Imrana ci moom la jële, Iisa Ibnu Maryama noonu. Ñi ñëw gannaaw nag waxi noppi, ñépp moo leen xabal sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ba mu ñëwee dootoo gis ab yonent de. Warof ne borom tubéy bu jàngoo sol. Ba mu ñëwee ba tey day ab yonent wàcce tudde ndax moo leen doon xebal. Ba nga xamee ne ñëwal na boppam nag, kooku sotti na de. Mu nettali moom waykat bi ne sànni na jàmbaraay tenqam ba mu fees ak jàmbaraay, sànni na ko dàq ca xare boo xam ne junne lañ de. Ana luy xeetu Musa wa? Ana luy sànni Musa? Musa Ibnu Imran xamoon na xeet woo xam ne Yàlla daf ko ca defal ay kawteef. Musa Ibnu Imran ab sàmm la woon. Jabaram jiñ ko may ca Madian, 10 at la sàmm mu dik canam. Waaye càmm nga yomboon na lool. Bu demee ba ca àll ba rek mu fakk tëdd nelaw, xeet wa soppeeku sàmm di sàmm jur ga ba jofal si ko de. Bu ñëwee ci teen yoor xeet wa, bopp ba nekk baag, la ca des nekk goj, mu duy de. Su guddee bu sampee xeet wa ci néegam mu taal, mu nekk làmp di takk ba bët set di ko leeralal néegam. Waaye xeetu Muusa woo gannaaw gal moom la ko Yàlla jox, bu ko sànnee mu nekk jaani ñangoor, bu ko jàppaatee mu dellu nekk aw xeet de. Xeetam woowu kay doy na kéemtaan. Waaye lu ko dendaleeg jàmbaraay ji yonent bi sànni nag, jàmbaraay ji yonent téye muy sabal ba ñëpp di ko dégg, mu sànni ko dàq ca xare boo xam ne ay junne lañ. Kooku moo gën a xéemu xeetu Muusa wa de sallallahu alayhi wa sallam. Xeetu Muusa wa bant rek la, Yàlla di ko dundal ay jamono muy nekk ñangoor, ay jamono mu delloo ko mu nekkaat xeet. Jàmbaraay yi nga xam nag ne moom dekkaluñ ko, defuñ ko dara, jàmbaraay kese la, ñëpp a ngi janoog moom. Mu naa subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi al-azim, ñëpp di dégg. Loolu de moo gën a xeemu xeetu Muusa wa de. Xareb Badar yonent def na loolu, xareb Uhud ak Hunayn yëpp def na loolu, xareb Uhud yonent def na loolu ak xareb Hunayn de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal na nit ñi ci atam bekkoor. Ba nga xamee atam bekkoor jommal na leen ca bekkooram yu métti de. Yonent bam gàddaayee dem Medina, taw bi dafa yéex ñàkk a dikk ba am ay at, ba nga xam ne suuf si dafa fëndant ba mel ni ab dóom. Muy xutba ci jumaa, benn waaye daal di taxaw ne ko: yonent Yàlla, ñaanal nit ñi, ñàkk taw gi xëpp na. Ci tàndarma yi lañ doon dund, tàndarma yaa ngi dee ngir ñàkk ndox, jur gaa ngi dee ci àll bi ngir ñàkk luñ naan, ku tukki mar dog la nga deere. Yonent daal di yëkkati ay loxoom, bu daa ñaan taw dafay dëpp tenq li mu jëm suuf, mu féetale gannaaw loxo yi, mu féetale ko asamaan. Mu daal di yëkkati loxoom. Abu Talha ne ko: sa tàndarma ja nga weeroo nag ca weeruwaay ba kat kenn weereegu ko. Mu ne: gaawal weeri, Yàlla to nandalal jaam yi, Yàlla nandal ñu ba Abu Talha tooy ak tàndarmaam ja ca weeruwaayam ba de. Abu Talha ngay xëccoog tàndarma ja ca weeruwaay ba, taw baa ngi wala ngaan ci kawam de. Yonent fam taxaw, fam toog ca mimbaram ba, yëkkati loxoom na: allahumma asqi biladaka warham ibadaka wansur rahmataka wa ay baladakal mayt. Wàccut mimbar ba lu may taw baa ngay wala ngaan ca sikkimam ba de sallallahu alayhi wa sallam. Benn bés ñaan loo nañ ko taw, mu yéeg ca mimbar ba rek toog, waxul dara, taw bi daal di wàcc de satatatatatatat bay rogaat waaw ca sikkimam ba sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne su Abu Talib dundoon tey xolam sedd de. Moo ana ku may wayal? Way leen ma. Sidina Ali ibn Abi Talib ne ko: dangaa bëgg ko wax ne wa abyada yastasqal qamaru bi wajhihi simaarul yatama ismatun lil aramili, loolu nga bëgg ko wax? Mu ne loolu tigi laa bëgg ko wax. Ba muy gone Abu Talib baayam moo ko wayoon loolu. Abu Talib ne: sama doom ji nga xam ne sang bu weex tàll la, te xam ne kanamam rek mën naa tax asamaan si taw de, ki nga xam ne mooy bàyyi jidim yi ak miskin yi ak fëggulekat yi de. Loolu Abu Talib ko waxoon ci yéen te booba ndaw la de. Bi mu toogee nag di baaw rek, ñaanut sax, xanaa toog xool asamaan si rek taw bi wàcce. Mu ne bu Abu Talib dundoon tey xolam sedd de, ndax la mu waxoon am na. Ana ku may wayal? Abu Talib ne: wa abyada yastasqal qamaru bi wajhihi simaarul yatama ismatun lil aramili.
Abu Talib baayam ma ko doon way way yooyu. Xasi bayti yooyu ñuy ubbee mawlid dafa wane ne tagg yonent bi sunna la. Min qabliha tibta fi zilaali wa fi mustawdain hay sa yuxsaful waraqu. Kooku Abbas ibn Abdul Mutalib moo ko wax te dafa tagg yonent bi ne ko ndax ma tagg la, ma way la. Yonent ne ko wayal. Mu daal di sadd bayt yooyu tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yii Abu Talib ci boppam baayam moo ko ko way. Li Hasan ibn Sabit, saaba yëpp tagg nañ ko. Waaw, su fekkoon dara xay na ci bon mu xaay leen de, sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xamee nag ne taw ba taw na dale ci àjjuma ja jam ñaane di taw seweteetu guddeeg bëccëg, ma ngay taw saj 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 ba nga xam ne àjjuma ja delsi na. Yonent yéegaat ca mimbar ba, waaja dellu delsi ne ko, ñu ne waaja, ñu ne jeneen waay ne ko yonent bi ñaanal Yàlla taw, Yàlla teye taw bi kat musiba am na de. Ma yaa ngi buut, jut gaa ngi lab ci àll bi, kenn mënatuloo dem marché jëndi loo lekk, waxatuma di tukki ndax taw bu bari bi de. Yonent ne niir wi demal tegul tegeekul kaw Medina te bul tegooti ci kawam de. Niir wane taj lii jëm nii, lii jëm nii rek, mu daal di sebiti sallallahu alayhi wa sallam. Suuf daal di naat nag, suuf daal di riis boo seri ne nga gis nag xàll ba naat, tóortóor yu weex, tóortóor yu soon, tóortóor yu xonq yépp nga di ko gis. Mu toroxal hurusu dur ak hurusu yaaxoo de soo séentoo Madina de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaa ñaan taw rek noonu la taw bay gaawee ñëw sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw boo xamee nag ne yonent génn na àddina ci jamono Sidina Omar, bekkoor dellu ñëw ba nga xam ne raw na sax ba woon ci jamono yonent ba de. Sidina Omar taxaw ci mimbar ne yow Yàlla, ci sa barke bi yonent bi lañ daa ñaane taw nga di ñu tawal. Léegi ñi ngi ñaan Yàlla ci barke bi Abbas ki nga xam ne bàyyi la ci yonent bi may ñu taw de. Abbas daal di ne yow Yàlla, balaa bu ma sa xam bakkaata ko sabab, lu ko dara du ko dindi itam lu mooy tuub. Ñun suñu loxo fees nag bakkaat, waaye sëgg nañ fi sa kanam tey ñu ngi tuub de, may ñu taw de. Taw ba taw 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 ba sebeti. Moo tax foo day gàtt xam-xam yi wax ne jotli ko ci mbindeef ci ñaan daganut, dañoo réer rek de. Daanañ jotli ko ci yonent, boo ne yonent moom yonent la, keneen du yonent. Omar ibn Xataab kenn raw ko day, moo jotli ko na ci Abbas doomi Abdul Mutalib ki nga xam ne daf ne rek bay tax yonent la sallallahu alayhi wa sallam rek. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima
خلق والخاتم لما سبق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار عظيم.
Tagg yonent ba agsi foofu nag ci melal jëmm ji. Fel jot na ko ci yonent ba nag sallallahu alayhi wa sallam Adam. Mu ne lay taw xelonte moom xasani mu jagle ma bi ru'yati wajhin ci gis kanam. Mu ne waaye lu yonent lu gënoon yonent bi jagle ma ma gis kanamam nga de sallallahu alayhi wa sallam. Sala dañ na saqaaw te xaadi an kulli man raaw walis képp ku gis na mu ko de. Kanam gi nga xam ne képp ku ko gis rek te xaadi dañ na ci yow àddina ak àllaaxira de. Boo séeri yu lu muy laaj foofu, gis yonent sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw lay ñaanam, am gis yonent ci pencam Yàlla lay ñaan, am gis yonent ci lu dul nelaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wali Yàlla yu mat yi danañ ko gis ci lu dul nelaw ak seen bëti bopp. Ku yu bari dem nañ ba mat mënuñoo gis yonent ci lu dul nelaw. Ñu taxoo julli ci yonent, def dog bu rëy ci julli ci yonent 40,000 par bés wala 60,000 ba mujj di gis yonent sallallahu alayhi wa sallam de. Te ñiy gis yonent ci lu dul nelaw, Abul Abbas al-Marsi ci la bokkoon, ki nga xam ne mooy sëriñi Bosiri. Te taalibe yàgg naa mébét jot ma xamab sëriñam, kon nag Bosiri xëy na loola doon mébét de. Bu fekkee ni géwante gis ko la doon mébét, yonent na ne ku géwante gis ma man nga gis, ndax man saytaane du meloo sama melo de. Wax na ne ku géwante gis ma xal nga maa gis, xal nga koo gis balaa ngaa dee, wala xal nga koo gis ëllëg ci àlaxira. Kon nag lu mën a am daal, gis yonent moom xew na ci àddina, ñu ngi koy gis. Ñi ñi tànqal ak coow lu ko jarut, barki démb rek naa gis nañ Mariama ci benn église di ko yéem, ñi naa dëgg la, ñii du dëgg. Xanaa xamuñ ne ñun saa yu nañu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te duñ ci soowante sallallahu alayhi wa sallam, te moom woote wut ak Yàlla, jaam rek la. Boo séeréer ngi laaj fii gis yonent sallallahu alayhi wa sallam ci lu du nelaw, te sëriñam Abul Abbas Marsi yi daf daa wax ne su fekkoon ni xool naa benn yoon xamtu gisuma yonent, dootuma lim sama bopp ci julli ñi de. Géwént gis yonent nag Mooy karaama gi nga xam ne moo jëkk ku ko Yàlla jagle nga xam nga dëxel moos doo génn àddina te gisaatoo ko, wala moos danga ko gis alaxira, te ku ko gis alaxira moom yow sa yoon leer na jeeg de. Moo tax boo sëri di wax ne xelante boog ma gis kanam googu nga xam ne ku ko gis sa texee di dañ na, sa texee di dañ na ci yow de. Ma gis ko ci géwént, wala ma gis ko ca pencam Yàlla, wala ma gis ko sax ci lu nelaw la nga xam ne moom la sëriñam amoon Abul Abbas al-Marsi de. Mu sirun aji leer la yaltaqi dana mu daje alkatibata xare ba saaman mbir muy mu ñaakoon de. Kanam ak yonent gi nga xam ne dafa leer naññ, lu xare tat tat nga seen yonent ba rek ma ngay muuñ de sallallahu alayhi wa sallam, kanam gaa nga leer naññ muy reere. Lu xare tat tat kanam nga di leer, kooku taar bala, waaye lu xare tat tat ma ngay muuñ, kooku kay moom jàmbaar gaa ko ko may de sallallahu alayhi wa sallam. Xameewu dund ak dee moom. Ba mu taggee kanam ak yonent ga ba daaneel, mu ne aw bi taqbili raatin ike ci foon tenq, wala su fekkee gisuma kanam ga ma foon tenqam la rek sallallahu alayhi wa sallam. Tenq lan kaana tenq la nekkoon na mu li laay ñeel Yàlla, wa billahi ci Yàlla ak sa ak lak jàppam wala taaw ak joxem de. Tenq la nga xam ne Yàlla rek la nekkaloon, lépp lum joxe Yàlla tax mu joxe ko, lépp lum téye Yàlla tax mu téye ko, ma foon tenq loolu la wax de. Tattaqi dana ragal basa ayu xarem almulooku buur yi. Tenq ngoog loo xam ne day buur yépp ci àddina ña ngay parpari lox ngir ragal ayu xare wu jóge ci tenq loole de. Wa tax saa dana seddoo bil xinaa cim koom min na waaliya tukke ci mayam alfuqara way ñàkk ña, waaye miskin yi itam day képp ku may yow keroog nga riis de sallallahu alayhi wa sallam. Tenq daal di tagg tenqal yonent ba nag sallallahu alayhi wa sallam, ne tenq li nga xam ne ndox ma balloon na ca tenqal yonent sallallahu alayhi wa sallam, ndox ball na ca mu nandal ca xare ba yépp. Kooku mooy xare Tamboog bi mu mujj xare ji sallallahu alayhi wa sallam. Ci réewi tubaab ya Tamboog dafa tànga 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 ba nga xam ne Makka day glace la boo ko dendaleeg Tamboog. Yonent dem ci xare nag ci waxtu tàng, xare ba 30,000 lañu woon. Nit ñi dañoo mara mar ba nga xam ne dañuy ñëw di tàggu yonent bi ne ko ñu rey suñuy gëlëm muusu ci sebari si rek ndax mar wi. Mu ne jox na leen ndigal. Sidina Omar ne lan mënuñoo dellu Medina mukk lu may ci gëlëm yi, kon nag suñu reyee gëlëm yi rek duñ ñibbi de. Ne yonent bu ñu rey gëlëm yi mukk, loolu kay bu mu ci bokk. Mu ne yonent ne ko nañuy def, mu ne ko ñaanal ñu Yàlla rek, mosuñoo taxee di ci sag ñaan, boo ñu ñaanalee rek danañ xam luñ naan te duñu rey suñu gëlëm yi de. Yonent ne ndax kenn amu ci dara ci ndox, ñu yéene ci xare ba ndax kenn amu dara ci ndox, benn waaye indi benn aset bu def tuuti ndox loo xam ne ba mu ca dugalee tenqam la, ndox ma sangu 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 tenq la lépp de. Yonent sallallahu alayhi wasallam mooñ tenq la ba mu tooy, ma ngay jéem a nëbb karaama ga de, mu bës tenq la rek sew de ball ca diggante baaraamam yi te dee de. Car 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 mu yéene leen ñëpp ñëw ak seeni mbuus, naan ba mandi duy seeni mbuus, wëgg seeni gélém, sangu seeni janaba. Mu naa seede naa ne Yàlla rek kay buur, waaye seede naa ne maa yonent Yàlla de sallallahu alayhi wa sallam. Ndox bal na ci tenq loolu. Ma ne Musa ibn Imran baawaloon na nitam ña, Yàlla ne ko dóoral sa xet wi ci sa doj wi, mu dóor xet wa ca doj wa, fukki sew ndeeg ñaar ballandoo ca doj wa. Bani Israël fukki giid ak ñaar lañ, giid gu nekk am seen sew de, kenn bokkut ak sa morom sew de. Loolu day kéemtaan la. Waaye daal ndox muy ball ci doj googu day bët gis na ko ba tey, waaye ndox muy ball ci diggante baaraam, diggante yàpp ak sadiit ak caas, ndox ma di ca ball ñu di ko naan, loolu day way jëkk ak way mujj kenn mësu ko woon nit ñi la ma yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tàndar ma meññ na ci menn xat ci tenqal yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, jambaraay sabal na ca tenqal yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam. Saatab Umu Ma'bad ba wasal nam soow te mës da jur te ma nga làpp ba mën da watti de, ba ko yonent tegee tenqam la rek ñu ratt mu génne soow. Gannaaw ga dund na fanweeri at, mu jur ak mu ñàkk a jur ayam sooratee rek mu génne soow de. Salmaanul Farisi benn waay la woon boo xam ne baayam daf doon jaamu xiram, bu ko xebalee dana dem jaamu ji xiram ba nag, moom mu rem romb benn église, benn labbe nga fa, booba diine labbe rek mooy diine. Bu ñëwee rek jàdd ca labbe ba rek di déglu waat yi labbe bi waat ba ngoon jot mu ñëw.
Mu ne ko foo ne woon? Mu ne ko maa nga woon ci labbe ba di déglu. Mu ne ko demal fa ma la xebal, suñ diine jee gën diine labbe ba. Mu ne ko mukk, su diine labbe bee gën suñ diine, ndax moom ci Yàlla lay xoote te ñun ñu ngi jaamu ay doj. Baay bi wax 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 wax, mu tax ci diine rek, gëm diine Yàlla. Ba labbe booba dee, mu ne ko diine ji ana fu ma ko mën a xameeti boo dee? Mu xebal ko ca benn dëkk ca Mawsal, mu dem Mawsal. Ba labbe booba di dee, mu laaj ko ne ko sa gannaaw, kooku it xebal ko ci beneen labbe ca Amoriya. Kooku itam ba muy dee, mu laaj ko ne ko sa gannaaw fu may jëlee diine? Mu tegtal ko beneen dëkk, waaw, ca Rome. Naa ko def muy dem, kooku moom xuruj jaay ko ne jaamam la, ay nit ñu dëkk Medina jënd ko, mu ñëw indi ko Medina de. Te fekk daana dégg nag ci téere yi jëkk yi ñu ne yonent bi nga xam ne moo des ci yonent yi te mooy gën ci yonent yi te mooy mujj ak yonent yi, dana lekk hadiya, du lekk sadax. Te tampe bi tampe yonent yi ne mooy mujjantal ak yonent yi, Yàlla tampe na ko ci jogareem ji rek te ne mooy xaatimul anbiyaa yi. Salman yahud bi ko jënd nag bon lool, di ko liggéey lool rek, ba jëmmi bés mu ngi yéeg ci tàndarma di sàkk. Benn waaye bàyyi ko ci rek ñëw ci sang bi di waxtaan ak moom, ne ko waaye Bani Xayla te ñoo dof, Bani Xayla te ñooy lansaar, maa ngi leen romb ñu nga sënk benn waaye ne yonent bi Yàlla la. Salman loxe ca kaw garab ga ba daanu ci suuf, ñëw ne ko nga ne loo wax? Sang ba dóor kom talaata ne ko demal liggéey, li ñuy wax li ci seyoon. Mu daal di dem liggéey ba wàcc, fekk amoon na tàndarma jum denc.
Dafa fekk rek muy aada ne bi gouverneur waxee ba pare, mënoon nañ cee bañ a teg baat, waaye fii aada lañ ko def. Waxtu bi ma fi ñëwee ànd ak gouverneur, su waxee ba pare ñu sànni si ay baat. Loolu nag li ko waral umpul kenn. Li ko waral moo di bi ñu Yàlla defee maire fii si dëkk bi, umpul suñ diggante ak yow, umpul kenn, ndax dafa jiitu maire gi. Suñu jaxasoo kër gi dafa jiitu maire gi, jiitu député gi, te àdduna kóllëre rek moo fi nekk. Ba loolu tax na ñu am war a wax fii ci place bi ci ñetti fànn. War nañ fi wax ndax nekk ndey ji réew ci dëkk bi, war fi wax ndax l'islam bi ñu bokk, war fi wax ndax doom ji ñu nekk ci kër gi. Li ma siy teg nag moo di daaw ci waxtu wi am na ñaan gu gouverneur Ibrahima Faye defoon, ñaanoon. Daaw waxoon na ne, ñaanoon na ne su déwénee yal na mbooloo mi yokku. Foog naa ne ku fi teewoon daaw toog teew fi ren, di nga gis ne mbooloo mi yokku na, tubaar fakal la. Kon nag ñu wax alhamdulilahi rabbil alamin, di ñaan Yàlla itam Yàlla bàyyi la fi yow bàyyi ba njëriñ li nga xam ne yaa ngi koy def ci réew mi, teg teg lii ngay tegtal nit ñi lu jëm ci développement comme ni ko gouverneur waxee léegi, ak itam taxawaay bi nga taxawal ci bitim réew. Amel nañ la ngërëm ci loolu, ndax da ngay yëkkati Sénégal, di yëkkati sax lépp luy xeet nit ku ñuul. Man suma waxi daaw mooy suma waxi ren, suma taxawaay daaw mooy suma taxawaay ren. Waxoon naa fi daaw di fàttali loo xam ne président Senghor moo ko waxoon sa at yële passé. Loolu laay wax daaw, moom laa waxoon daaw, moom laa wax ren, moo di ni ko gouverneur Kane waxe, yow ambassadeur yi Sénégal nga bi gën a màgg ci ambassadeur yi, ndax ku xool pancarte yi fi nekk di nga xam ne loolu ku ko wax itam dëgg rek la wax. Ku dégg say tukki itam, gis journal yi bitim réew yu Nigéria ak yeneen, gis foo toogee di waxtaan ak général Ironsi, ma ne yooyu yëpp tegtal la yu wone loolu ñuy wax. Kon nag sa dëgg-dëgg, gannaaw xam-xam bi ngay tuur ci réew mi, gannaaw tegtal yu rafet yi ngay jox taalibe yi ci lu jëm développement liggéey, gannaaw sa taxawaay ci bitim réew, ngay yëkkati Sénégal, di yëkkati lépp luy xeetu nit ku ñuul, jëmale ko ci diine, jëmale ko ci jëmm, ma ne loolu ñun dañ ci kontaan, Te amul lu dul ngërëm loo xam ne moom lañ la war a gërëm. Li ci des nag moo di ñaanaat Yàlla bàyyi la suñ kanam ba xam-xam boobu nga koy tuur ci réew mi. Di ñaan itam ci guddi gu sell gi tey, Yàlla booloo xol yi, yokk ni mu booloo xol yi ci Sénégal. Yàlla def yokk jàmm ji ci Sénégal, ndaxte jàmm rek ci la yépp xew, ci la lépp mun a xew. Ndax balaa ngay mën a liggéey, balaa ngay wax plan de développement, balaa ngay wax leneen, dafay fekk jàmm am sa réew ma, li ñuy wax stabilité am. Su fa amul, dara du mun a sotti. Kon nag loolu Yàlla def na ko fi Sénégal. Ñu ngi ñaan loolu jëm kanam. Di ñaan ci guddi tey gi, foog naa mosuloon sax ñu wax àgg si, ndax di nga ko def, ndax yow gisuloo lu dul réew mi ak Sénégal ak lu koy màggal. Waxuma sax Sénégal, waaye luy màggal Afrique. Kon nag mosuloon sax ñu àgg si, ndax xam nañ ne sa xel a ngi si te di nga ko ñaan. Li may àggale rek moo di kër gi doom lañ fi, te sa taxawaay ni nga ñu taxawoo gis nañ ko. Xel mu rafet bi ñuy sol, ñu ngi la siy gërëm bés ni ki tey, ndax du ñu doxal dara lu am maanaa. Question lu mu am am importance, balaa ñu koy régler ak lu mu munti demee, foog ñu ñëw diisoog yow. Xel mu rafet mi ñuy jox, ñu ngi la siy gërëm. Waaye itam am na leneen lu ñu demee ci kër gi, muy lu demee ni xarit. Te kat xarit ñaar la. Di nga am xarit boo xam ne loo wax rek mu ne lool la, soo juumee sax mu ne noon la, loo def mu ne baax na. Am beneen xarit boo xam ne xarit la boo xam ne soo juumee mu ne la juum nga, soo defee loo xam ne yaakaar na ne du noonu mu ne la du noonu. Xarit boo xam.